Gisee woote bi, macha Allah, dara waralu ko lu dul le 22 mars. Ku ni le 22 mars nag la daara soppe Ma Ndack Seck ñooy waajal seen anniversaire. Yàgg nañ ko def nag chaque année. Bañ ko créé ba léegi, mën naa ni ci Telegram lañ ko doon, ci WhatsApp lañ ko njëkkee woon, daa ko def ci Telegram. Tey nag ñu ni dañ koy génnee, ndax yaakaar naa kuy jaay matériel, bis dana ñëw nga exposé ko ci say kanamu kilifa, ñu xam li nga doon liggéey lan la. Looloo waral daaray soppe Ma Ndack Seck tey ñuy def le 22 mars anniversaire, ñu ni tey dañ koy yóbbu ca Thiénaba. Bu ngeen déggee mbokk yi doon sikar léegi, macha Allah, mu doon lu am solo, di takkat Seydina moom yi nekk Fass Barigo di taxaw taxawaay bu am solo. Ñu dend ak suñu càmmoñ soldat di Alaaji Codé, dend ak Pape Diop, dend ak Moussa, dend ak seen Oustaz Gora Kébé, fekkoog soxna Marème fii ci kanam, ki jàkkaarloo di Alaaji Diop di yor micro bi, yor kii caméra bi di Samsu TV. Macha Allah, mu doon lu am solo. Bu ngeen déggee woote boobu, ngeen xam ni leen rek moo ko waral, muy le 22 mars. Te ku ne xam na ni le 22 mars moom, ñu ngi koy waajal bu baax, waaye rawatina waa Fass Barigo gi nga xam ni ku ni Fass Barigo na Thiénaba, te dañ ñi mag ñi dañ daa dégg ñu naan, mag ñi ñu naan Fass Barigo mooy wanagu Thiénaba. Te tey nag, même bu le 22 mars tamit, luñ xewale rek Fass Barigo war nañ caa taxrib, rawatina tey jii bi nga xam ne daara soppe Maam Ndack Seck ñi ko sanci bëri na ñoo xam ne ñu ngi Fass Kofé gii. Kii moom dendal Codé Kébé, bañ koy sanc ci la ko fekkoon, soxna Marème noonu, man mii noonu. Kon tey bu ñu wëlbatikuwaatee, ñu dem ba Samsu TV juddoo fi, ñu jël ko teg ko suñuy loxo, ñu di ko doxal, ñuy waajal bis bu mel nii, yoon la, jekk na ñuy waxtaan ak waa Fass Kofé. Waaye leneen li ci gën a neex mooy si doomu waa Fass Kofé war a teewaay, war a teew jour ba, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jotal émission yi, ñu jagleel ko doomu Fass Barigo. Kon loolu rek ñaax la ci képp kuy doomu Fass. Loolu la waral tey suñu woote bii tey. Bu ko defee, kenn ku nekk rek ñu dëkk la micro, nga wax ci le 22 mars liñ koy waajalee, ak bu bis ba naka lay demee, ak bu bis ba naka la waa Fass di mobiliser pour dem ci jour ba. Ñu ngi dend ak Alaaji Codé, bu ko defee ñu jox ko micro bi rek. Alaaji Codé, ñu ngi lay ziar, di la nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen taxawal fa tabarakallah, di kontaan ci seen tournage bi ngeen di def, am na solo. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, dañoo nekk ci programme boo xam ne waajal le 22 mars incha Allah, fële ca Thiénaba Seck incha Allah. Xam naa le 22 mars bis la boo xam ne maanaam àdduna yëpp ñu ngi koy waajal, fu taalibe Maam Ahmadou Ndack Seck nekk ñu ngi koy waajal. Rawatina nag ñun waa Fass Kofé, kenn waruñu cee jiitu, kenn waruñu cee gën a fës, kenn waruñu ñu faa jëkk, ndax dañ ci am cër bu rëy, dañ ci am cër bu rëy fa tabarakallah. Tey Telegram am nañ ci cër boo nga xam ne ñun waa Fass Kofé, mën naa ne peut-être xëy na àdduna moo doxee noonu rek, waaye rëy na daal, parce que boo xoolee ci bureau bi, bu ñu génnee danañ fa génne ay poste yu bari yoo nga xam ne waa Fass Kofé ñoo ko occupé. Jour programme ba ñoomaat ci beneen cër bu rëy boo nga xam ne tey doomu Fass moo war a taxaw ca biir Thiénaba, war a def conférence bi, muy Oustaz Khalifa Diop. Mu nekk loo nga xam ne lu rëy la. Waaw, kon nag ñun waa Fass ñëpp war nañoo mobiliser wu dem ànd ak suñu doom, ànd ak suñu rak, ànd ak suñu jarbaat, ànd ak suñu sët, ñun ñëpp ñu dem gunge ko, ñemeloo ko, may ko fit, parce que bu waree taxaw ci kanamu Baye Cheikh ak yeneen i kilifa ak i muxaddam, war a jël micro, war a waxtaan, bu gëstoo gis ay mbokkam, gis ay maamam, gis ay baayam, gis ay nijaayam ak i rakkam ak i magam, yaakaar naa ne kon boobaa dina am fit. Kon fa tabarakallah, ñi ngi woo waa Fass Kofé ñëpp, di wax rek le 22 mars incha Allah, képp ku dëkk Fass Kofé, ñu ngi lay ñaan nga def benn mobilisation, ñu ànd ak Oustaz Khalifa dem gunge ji ko. Yàlla defal ko ak jàppandal ba yan bi ñu ko yan, Yàlla woyofal ko ko incha Allah, bu soobee Yàlla. Xam naa daal loolu mooy kàddu yi.
Waaw, am na solo, macha Allah. Bu ko defee ñu ngi feggoog sëñ Ousmane, moom it nekk ci tàggkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee dégg nga ni ko mbokk yi waxee, ku ne xam ne le 22 mars la ñu fay xaar, rawatina waa Fass Barigo, te bëgg nañu def mobilisation bu am solo, dem teew ci jour ba, bu ñu fa kenn ëpp, lépp luñ ci lijjanti ak luñ cay dox lu ni na ci waa Fass taxaw. Looloo Tax ñuy def suñu déclaration bi, bëgg laa jox micro rek nga sànni ci le 22 mars bi, nan la ko waa Fass di waajale ak rawatina sikarkat yi, rawatina soldat yi.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Daara soppe Maam Ahmadou Ndack Seck Telegram maa ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan yokk ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay, muy loo xam si bii, comme ni ko ñëpp waxee, àdduna bépp mel na ne yëg nañ ko, muy le 22 mars, anniversaire Telegram. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, mu réussir ci jàmm. Waaw kay, di waajal rek comme sëñ Pape ni nga ko waxee, waa Fass gépp dañoo war a mobiliser wu comme ni ko Papa Baldé waxee, ndaxte mu mel ne que ci conférencier yi, ñi nga xam ne ñooy seex panel bi, am nañ ci koo xëye suñu mag la, waaw, di suñu kilifa, ñu koy wax Oustaz Khalifa Diop. Kon loolu ndam lu rëy la ci Fass, kon waruñu ko mën a yombal. Waaw, ku ko mën di yombal, waa Fass moom duñ ko yombal, waa Fass ak waa Kofé. Waaw, ñu ngi ciy woo adduna bi yëpp, rawatina taalibe Seexu Thiénaba yi. Fu waaye nekk na ñëw ñu taxaw bis bi, xam ne Seexu Thiénaba liggéey na lu ëpp lii. Comme fii lañ tollagul nag, dañu waaw fu lu ci nekk ci lañ ci toll nañ ci demee noonu. Xam naa daañ dem ba am lu ëpp lool noonu, ndax Seexu Thiénaba liggéey na ko te Yàlla du ko seetaan. Waaw, ñu ngi wax ñëpp, di ñaax suñu bopp, di ñaax ñëpp, di def mobilisation bu amul fenn. Waaw, dem Thiénaba, ndax Thiénaba moom lépp lu ñu woote, bu ñu gisul waa Kofé rek dañ naan mbir mi du sotti wala du jaar yoon nañ ko war a jaaree. Kon ñu ngi ñaax ñëpp rek, di wax ñëpp ñu préparé ko. Le 22 soreetul, fi mu toll mi ngi suñu kanam. Waaw, ñu dem Thiénaba incha Allah, fekk fa ñëpp, mu jàll ci jàmm. Waaw, ñu ngi ñaanal tamit Oustaz Khalifa Diop, Yàlla na Yàlla jàppale ko ba lépp li mu fa war a wax, Yàlla yombalal ko ko, mu réussir ci barke Yonent bi. Kontaan nañ bu baax a baax. Loolu lañ doon sànni. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu sëñ Ousmane Sall, kàddu yi am solo, macha Allah. Bu ko defee ñu ngi fekkoon Oustaz, ku ni Oustaz Gora Kébé nag, macha Allah, ku ni xamee na ko ci daara ji, mu yor ci bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dar si téere bi nga xam ne mooy Jawaaru Maani di Seydina Cheikh bind ko, wala boog ñu bind ko ci Seydina Cheikh, moom moo koy jàngale ci biir daara ji. Waaw, bu ko defee ñu jox ko suñu micro rek, mu xam ni ki ñu jox darsi bi nga xam ne moom war a def émission bi foofu noonu si jour ba, yaakaar naa ñoo jàngandoo wala boog ay morom lañ. Bu ko defee ñu jël ko suñu micro rek, lépp lu mën a ñaax waa Fass Koy, muy rawatina góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, mu ñaax leen ko, rawatina ustaas yi nga xam ne ñoo jàngandoo ñoom ñëpp daal, comme ci mën a woo rek bu jour ba, macha Allah, ñu mu woo leen, ñu jox ko micro bi, incha Allah, mu sànni ci kàddu.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo nuyu waa daara ji, di nuyu ñi seetaan Samba TV yëpp, ñu leen ziar bu baax, waaye di nuyu suñu xalifa général Baye Cheikh Ahmad Tidiane, di ko ñaan Yàlla yàgg bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi seetaan Samba TV ak ñi ko bokkal ñëpp. Xam naa li ñuy waajal nii, comme ni ko mbokk yi waxee rek, muy lu ñuy wax le 22 mars, mais anniversaire daara si Amadou Ndack Seck. Léegi ñu koy génne def ko fële sa Thiénaba, sa kàddu Baye Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne général de Thiénaba. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek te yeewoo Fass Kofé, boo déggee suñu kàddu mooy sax woote, ndax lu ñuy defee Thiénaba moom, rawatina Baye Cheikh di génn di ko teewe ak ñam ko bokkal ñëpp, kon loolu ku tardé tardé nga lu rëy. Baye Cheikh mi ne bu ñu ko defoon ba Europe sax naa leen fekk. Kon yéen ñi dëkk Kofé, dëkk Fass Kofé, ñoo leen di woo bu baax, ngeen dugg si oto yi dem fekkee loolu ñu muy ndaje boobu di 22 mars, ngeen jëm ko teewe, rawatina Fass ko am nañ fi benn doom bu ci waxtaan muy Oustaz Khalifa Diop. Loolu rek sag la, loolu rek ndam la. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu rek, nañ def mbooloo mu bëri dugg si oto yi dem wàcc Thiénaba, daal di gën a taaral bis bi, ndax suñu mbokk, suñu xarit, suñu lépp moo fay def waxtaan ak ñu ko bokkal ñëpp. Kon daal suñu woote mooy na ñëpp takku def yitte, ndax yitte mooy yettu bunt. Boo yitte dafay yitte rek da nga bëgg a egg fa nga jëm. Kon ñoo ngi woo suñu parents yi, suñu yaay yi, suñu maam yi ak suñu rakk yi, suñu mag yëpp, ñoo xam ne ki nga xam ne fii moo dëkk Kofé te ñëpp di ko ndamoo muy Oustaz Khalifa Diop, am na fa ay kàddu. Loolu rek sag la, loolu rek sag la. Kon ñoo ngi soññaat bu baax a baax, leen fàttali ne le 22 mars soreetul, ñu ngi suñu kanam. Kon nañ ko jéem a préparé balaa booba, ndax xaar bi nañu ku la at xaribu lépp lu ñëw rek jege na. Kon ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, Oustaz Gora. Bu ko defee ñu ngi fekk soxna Marème. Kàddu yi am na solo, Oustaz Gora. Waaw, waaye kii ñu fekkoon tamit, ku ne xamee na ko ci programme yi Thiénaba yi, muy soxna Marème Seck, di soxna si Baye Ndaw Fall. Macha Allah, Baye Ndaw Fall nekk Argentine, nekk bokk ci daara ji teg si lépp lu ñu woote, yaakaar naa buñ geesoo gis leen, rawatina soxna Marème mi jigéen ju mën góor la.
Kon tey bu ñu dëgmalee lu mel ni yoon la, rafet na ñu dékku suñu micro, moom it mu sànni ci ay kàddu, lépp lu mu ci mën a sànni mu sànni ko ci kàddu pour ñaax moroomu jigéenam, rawatina moroom yi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk groupe soldat, te fu ñu wootee si ndaje Thiénaba ñu gis leen fa. Bu ko defee rek ñu jox ko micro bi mu sànni ci ay kàddu. Soxna Mariam, bismillah.
Salaamaaleykum, seen mbokk la, seen xarit la, soxna Mariam Seck Fall Kubaay Ndaw Fall moo leen nuyu, di leen ziar, di leen dégg, di leen jox seen wàccuwaay wér. Macha Allah, bu ngeen gisee ñu ñëw taxaw fii di àddu, incha Allah, muy bis bi nga xamante muy événement bi nga xamante mën nañu wax événement de l'année, muy le 22 mars, incha Allah, muy xew-xew boo xam dafa naan képp koo xamante ni jullit nga wala ngay déglu média yi, bis boobu moom yaa ngi koy dégg, muy le 22 mars. Waa daara soppe Imam Ahmadou Ndack Seck Télégraphe ñoom ñooy amal seen anniversaire fee sa Thiénaba Seck, incha Allah. Di sàkku nag teewaayu ñëpp, macha Allah. Képp koo xam jullit nga, ñoo ngi sàkku sa teewaay fee sa Thiénaba Seck, incha Allah. Rawatina nag doomi Fass Kofé, rawatina doomu Fass Kofé gii nga xam ne foofu lañu taxaw di àddu, macha Allah. Rawatina nag sama mbokk jigéen ñi, muy bis boo xamante ne waa Fass Kofé dañ fa am cër bu am solo, macha Allah. Ku ñuy wax Oustaz Khalifa Diop mi nga xam war naa taxaw si ëttu si pencum Thiénaba, war faa wàccee ay kàddu yu am solo. Kon nag képp koo xamante ndawal Fass nga, ñoo ngi lay woo nga la ñu ñëw gunge Oustaz Khalifa, ndax mu ñeme yoon wi, ndax bu gëstoo bu gisuñ day tax mu ñeme yoon wi. Ñi nga xam ne rawatina beneen cër boo wax muy wàllum restauration, ñi nga xam ne wàllum togg la, te ñu jël cër bépp nag joxat ko soldaar yi Maam Ahmad Ndak. Kon nag waa Fass nag dafa naan gàcce ngalaam. Kon nag ñun nag ñoo war a bay suñu waar. Képp koo xamante ne doomi Fass nga, rawatina ngay taalibe Maam Ahmadou Ndack Seck, ñoo ngi lay woo sa bis boobu nag, ñu ñëw accompagner leen, macha Allah, accompagner Oustaz Khalifa bu gëstoo gis nu, ndax tam day tax mu ñeme yoon, incha Allah. Si woo ñëpp na, rawatina nag jigéen ñi, rawatina waa daayratul Maawal Umi, rawatina cellule féminine bu Fass Kofé, di si woo ñëpp nag, incha Allah.
Macha Allah. Waaw, kàddu yi am na solo, soxna Mariam, macha Allah. Li nga fi rotal mbokk yi dégg nañ la, Yàlla ñu jëm, Yàlla ñu def ñu dégg la te jëfe ko di jaay Seydina sallallahu alayhi wasallam. Kii ñu dendal nag mooy Diop Soldat. Loolu tur moom yàgg na, bu ko yàgg dégg ci daara ji xam ni moom benn tur la, muy Diop Soldat. Bu ko defee ñu dékku suñu micro rek, moom it mu gën a ñaaxaat ay moroomam, rawatina soldat gi ñu koy wooyee, bu bis ba mu dëggal ko ci jëf ak ci wax ak ci lépp rek. Diop Soldat bokk ci ñi nga xam ci membre de Shamsu TV yi la. Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax le 22 mars yan kàddu nga ciy sànni?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Daara yi soppay Maam Ahmadou Ndack Seck Telegram ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu waa Fass Kofé yëpp. Xam naa di woote rek comme ni ñëpp wootee, comme président soldat yi jaar na fi woote, muy Codé ak Soxna Mariam ak Pape Ndiaye, Oustaz Gora, ñu gis ñëpp bokk ci Telegram bi jaar fi woote. Kon daanaka woote rek la ñuy def. Ñun nag bu ñu woo moom suñu waa dëkk la ñuy woo, ndax kenn ku nekk la la war nga mën kaa def. Suñu waa dëkk bu ñu demee mobilisé wu ànd waa Fass Kofé yëpp, ñu ànd ak Oustaz Khalifa mi nga xam ne nee nañ bokk nañ ci ñiy def thème ba. Ah, kon Fass néew ma kenn waru fee des, waaye tamit kenn waru leen see jiitu. Kon dañuy woote, waaye tamit jëlaat woote bi tamit di ko woo soldaar yi Maam Ahmadou Ndack Seck yi nga xam ne ñoo nekk ci Fass, ndax ñi liggéeyal Maam Ahmadou Ndak bëri nañ, waaye lu toll ne programme le 22 mars anniversaire ñu ni wàllum togg.